Balaa ngay mën oto, nu mu tudd? Xam nga permis ci ngay mën a dawal. Balaa bi ngay am, balaa permis, nu mu tudd? In English we call it learner's permit. Boobu nu mu tudd? Li ngay am balaa ngay am permis, code. Loolu code la. Certificat de mariage code la rek. Lan laa bëgg a wax mooy ne mën a goo oto ba tey, maanaam takk nga, waaye du takk rek mooy objectif bi. Melal ni kuy doxaan, téyel na nga war a téyee, defal la nga war a def. Su boobaa nag boo màggatee ñu door laa jox permis, kooku jabar la. Mais ngoro ba takk di def lu la neex, foog ne yaa nga ca. Du noonu de. Jigéen takk ko taxul nga moom ko. Xam nga takk ko lan la am? C'est une autorisation que jigéen bi mën a tuta am far, point. Mais boo ko yorul mu tas, boo ko sàgganee mu tas, boo ko waratul attention mu tas. Mais yéen góoru Sénégal, Gambie, da ngeen foog ne doxaan mooy affaire bi quoi. Xeeñ lu neex, brosse, su fekk yéen a gën a salte, du ngeen sangu. Ngeen takk def xew bi mu neex, nga pare wax ko réalité, di dem football yi, seetaani football, ànd ak say xarit, wax lu la neex, jàpp ne am nga jabar daal, sëy bi du tas. Hee, sëy code la, des na permis. Après 30 ans de mariage nga war a am permis. Lu leer laa leen wax. Gis nga, bu ngeen foogee ne jamono paa yooyu leen nekk, noo muñal maam Fawade Wele, maam Jaara Buso, jamono Cheikh Ahmed Cissé leen nekk. Nga dof dof lu mu wax sa jabar aaya yi mu tas sëy bi dem toog. Yàlla du ko rëbb kenn, du ko def dara, dara du xew. Su ma jamono la ñu nekk, da ngeen di régler toog sëy, jigéen ñi sëy, mënu leen ko ñu dem. Fii leen nekk de. Professeur Dr Love, nekkatuñ ci 1981 de. Régler ñu sëy, régler woo ñu dem, point. Te léegi ñibbeetuñ sax suñ kër papa, appartement la ñuy jël di ko fay, nga koy fay, ngay liggéey, ñuy liggéey, nga dënnal biir, ñu yori suñu taal, ñu dem salle musculation, lu waaye am jël. Fii ku dee Yàlla lay yërëm ak jéggal, waaye signé wuñu ak benn góor toog ngay toroxal ba ma da tot, nga romb ko fa jéggi dem doxaani keneen, takkaat seet bu ndaw. Passé neen jamono boobu, bàyyi bàyyi booba jamono. Leer na de wala leerul yéen góor ñi? Beneen bi, jigéen ñi ñoo ma ko yóbbante ba tey. Ñu ne su ngeen leen di doxaan ñuy naqari deret noonu, naan la bu ma woowati, génnal ci man di nangam. Ñu ne bu leen topp loolu. Loolu ñoom seen délire la rek, den la nobagul rek. Bu leen ko topp, loolu du dara. Gis nga wex googu mu wex noonu di la jànni, di la xasaka yuuxu. Ñu ne mën jigéen ñu ne bu ngeen leen toppee neexal leen ba ci biir, mën nañoo baax ba mel ni malaayka. Mën nañoo baax ba mel ni malaayka. Lépp nag ça dépend ci yow, ça dépend ci yow. Jigéen mën nga ñëw mu naan la Cheikh Ahmed mii Yàlla tere ma nekk ak moom, boppam bu rëy bii, kii nga nekk ak moom mu dem laay fal la dumkat bi nangam lu ne mu wax la. Walaay jàppuñ ci dara, loolu yëpp du dara, dañoo xamul rek. Xam nga ñoom ay muumin leen tamit, àjjana la ñuy juddoo, foog ngeen comprendre. Mais nag boo constaté ci doxaan gi di wax lu correct, léeg-léeg ngay indi ay cadeau di neexal ñu lay jànni ngay ñëw, bu yàggee dañ lay jox attention, commencé nag di tontu say message, commencé di la may tuuti tuuti appel, ngay gën a prouver ñu lay gën a jege, ngay gën a prouver ñu lay jege, ngay prouver ñuy jege, ngay prouver ñuy jege, di jege, di jege ba jege. Léegi nag bu ñu jegee noonu nga gën a def yu baax, dañuy toog nag sëyal la. Fa tabarakallahu, wallaay jigéen ñi ñoo ma wax lii, ñu ne ñoom amuñ benn problème. Comme nii nga approche ñu bloqué la nii, loolu du dara. Loolu xam nga maanaam ñoom seen sécurité rek la ñuy garder, sentiruñ ko, mais boo kuulee après dañ lay may chance. Maanaam ci gàttal, pour wax ji leer, li may wiiri wiiri sax mu ngi gudd. Maanaam ñoom seen réaction bu leen ko faale, waaye yéen ci seen réaction leen leen di nobe, ci seen réaction yi leen leen di nobe. Doxaan bi nag constant, ngeen di wax lu baax, di def lu baax, fi ngeen dëkk baax, ngeen di gaare oto yu baax, parfum yi di xeeñ, ngeen di sañse, mën a maye xaalis. Wallahi dafay nooyal xol. Pour ñu nob la lu yomb la, mais naqari nga dara, réew nga, mën nga gedd, amoo njëriñ, fu ñu la fekk yaa ngi dox ba sa tànk yi pënd te naan da nga réew.
Reewuñ, den laa bëggul. Ngeen baal ma. Bëgguñ la di. Ay, maa ngi dox ngay dox. Xanaa kay bu may dox romb maag oto yóbbaale ma sax. Su boobaa naa mën a comprendre. Waaye da ngay dox may dox ñuy desee nga may ciipu. What the fuck? Ah, duñ ko defa, duñ ko def. Beneen yóbbante bi ba tey, jigéen ñi, yóbbante bi doy na wala ma continue? Li ngeen ma yóbbante dafa bëri de. Dafa bëri de. Li ngeen ma yóbbante dafa bëri de. Li ngeen ma yóbbante bëri na de. Ok, jigéen ñi ñu ne ñoom duñuy gaaw a fàtte. Yàlla daf leen bind ñoom duñuy gaaw a fàtte. Te ci suñ ñàkk a fàttaleku gi nag lañuy gën a mën a fàttaleku mooy lu bon, lu naqari loo leen wax wala loo leen def. Maanaam li mémoire bi baax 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 lañ ciy gën a enregistré mooy wax bu ñaaw wala def bu bon bu jógee ci yow. Boobu moom duñ ko fàtte moom. Léegi nag ngeen moytu di tooñ, ngeen moytu di yëkkati kàddu gu ñaaw, ngeen moytu di leen ñàkkal fayda. Xam nga jigéen lu mu gën a bañ nga koy ñàkkal fayda, loolu la gën a bañ. Jigéen loolu la gën a bañ, nga koy ñàkkal fayda. Loolu la gën a bañ, nga koy doyadal, surtout ci kanamu nit ñi. Daf la ciy jëppi ba dootoo ko safati dara. Non, bloqué wu ma, dama ko muté. Kooku PV PV rek lay def. Non, bloqué wu ma, man yombul ma bloqué. Jigéen ñi ñu ne na ngeen xam ne ñoom duñ fàtte. Lañuy gën a ñàkk a mën a fàtte mooy wax ju bon ak def ju bon. Bugguñ ku leen di doyadil, bugguñ ku leen di ñàkkal fayda. Soo ko defee indi nga seen problème. Jigéen ñi, lii yéen a ko wax wala waxu leen ko? Damay laajte rek. Yéen a ko wax. Ok, beneen yóbbante bi, jigéen ñi ñu ne na ngeen xam ne ñoom ñu mën a denc secret leen. Wallaay ndeysaan, xanaa xamuloo jigéen mën nga koo dóor sax mu ne dafa daanu, mën nga koo ñàkk a defal dara mu jënd or ne yaa ko ko may, mën na góorgóorlu ba jënd yéreem bind ci chéri merci, te wallaahi xamoo téyër ba xamoo tissu bi ñaata la jar. La ca gën a bon bañ ko solee sax waxoo jërëjëf rafet na. Waaye ñu ne ñu ngi leen di xamal ne ñoom ñu mën a denc secret leen. Leneen li di ngeen dañuy denc secret ba di leen def lu leen naqare, ñu tëju ci seen armoire jooy ko nëbb la rongo ñi yow. Wallaay ndeysaan. Foofu nag ma wax ci loo xam ne ñoom waxuñ ma ko. Xanaa xamoo ci kaw lal bi sax di nga am sa jabar doo ko mën a bégal, mu denc ko secret ba rus sa jàkkaarloog yow na la mënatoo maa bégal. Wallaay ndeysaan, jigéen ñaa ngi koy dund. Danga leen di laal du ñu daanu, laalante bi yow yaay gañe, waaye ñoom gañewuñ, ñu noppee ko ñu waaye kii ñi waaye jigéen ñi am sutura waay. Sànni leen ay kër seen bopp jigéen ñi, góor ñi bu kenn sànni kër, baal leen ma rek, toog leen ngeen seetaan su ngeen mënee, su ngeen mënul ngeen dem. Jigéen ñi kër pour seen bopp, kër pour jigéen ñi, kër pour jigéen ñi, kër pour nous, pour vous les femmes. Góor ñi toog leen rek seetaan, bugguma seen kër, wax dëgg Yàlla baax naa leen ko. Les cœurs pour les femmes. Ñu ne ñoom ñu mën a denc secret leen, ñu mën a téye sutura néeg leen, ba dangeen leen di naqaral ñu toog ci biir kër yi, ci biir armoire yi di jooy. Kon xam nga jigéen ñi lan lañuy sàkku? Ngeen def leen seen meilleur ami. Man xaw ma góor nan la mën a sëyee am meilleur ami. Yow ki nga xam ne bu ngeen di bëree moom quatre appuis lay def ba pare, yow ngay ponk lu góor tiim ko ba pare daanu, kooku la mën di. Ki mën a jàpp say cuus ngay waxtu loo tey wut, kooku la mën di. Waa doo booy wut xarit, doo wut kooku xarit yow, doo ko def xarit.
Jigéen ñi ñu ne na ngeen leen def meilleur ami kat, waaye takk jabar naan kii suma meilleur ami, yéen a ñàkk jom. Sa meilleur ami moo war a doon sa jabar bi nga xam ne yaa ngi koy naqaral, mu ngi lay sutural ci biir kër gi te kenn yëgut. Kon daal jigéen ñi ñu ne meilleur ami yi ci boppam leen bëgg ngeen dakkal. Dañoo bëgg ñoom ñu doon seeni meilleur ami, lu xew seen biir ngeen waxtaanee ko, bëgguñ ko ci dugg. Lii leen wax, ñoom dañoo sonn ci meilleur ami yi. Suma xarit laay dem ak suma xarit a nangam, suma xarit a nangam. Ku war a doon sa xarit lu mooy kii simi sa tubéy ji? Yow ponkalu góor bu em ni yow, bu ngeen di bëree ci kaw lal ba moom kat appi lay def, bàyyi la nga daanu, yow yaay daanu li. Te moom wallaay dóorut, léewtoowut sax nag, moom léewtoowut sax, moom léewtoo moom defu ko, moom kat appem la def, yow nga ñëw daanu, ponkali góor. Waaye kookoo la mën, waaye kookoo la mën. Xoolal naan tey jëli neen la ma wax bu yàgg. Yéen laay, yéen ak seen sëriñ bi ku gën a caga, yéen ak seen sëriñ bii ku ci gën a caga xaw ma. Suma benn gel ndeysaan mu nga Canada, dama def suma statut, ma ne ban combat ngay gis, combat boo xam ne adversaire bi day def quatre appuis ba pare mooy am ndam. Suma papi gel bi na ma relation sexuelle. Ma capturé ko yónnee ko gel bi na ko sa papa yàq na sa àdduna. Ah, suma goro bi ci boppam mu dem ci statut bi commentaire ne relation sexuelle, non, rapport sexuel. Ba pare gel bi naan ma seeme doo ma baal bloqué suma papa. Ma ne ko bloqué ci àddina, damay dajale preuve yi ma la war a yàqee ëllëg bu ma lay laay fal. Wallaay dëgg la de, feenu ma de. Gel baa ngi nii ci live bi di seetaan, mais du gel léegi, gel bu yàgg la, Canada la nekk léegi. Papaam nee na rapport sexuel. Léegi ba tey live bi commencé gudde, yóbbante jigéen ñi rek laa nekk di wax góor ñi pour ngeen xam ko, mais live bi door a gudde. Xam nga lii nag ça montre que man dëgg dëgg suma live bi jigéen ñee ko moom. Man moom nëbbuma leen ko, wax dëgg Yàlla nëbbatuwuma. Man li may def leer na nañ, jigéen ñi rek lay topp. Ñu ne ñoom dañoo bëgg ku leen di neexal, di leen ñaan. Te li gën a garaaw mooy yéen góor ñi yéenay bëgg ku leen di neexal, di leen ñaan. Jigéen dafa bëgg ko neexal. Xanaa xamoo jigéen mooy koo xam ne daf koy leer ne li muy wax du dëgg, tegu ko fen, mu bëgg nga ne ko yaa am dëgg, kaay neexal ko. Yéen góor ñi li ngeen bëgg wane ne dangeen ki, jigéen ñaa leen ko gën a bëgg. Ñu ne na ngeen xam ne ñoom dañoo bëgg ku leen di neexal. Pour nga noppalu nag ci nekk ak jigéen, faaw nga xam ne bébé la, dee ko toppatoo ni xale. Bul musa jàpp ne jigéen mag nga naan ko mag bu em ni yow. Yëgul ne mag la de, xamu ci dara. Moom at yi day dem, mais moom yëgul ne mag la parce que xamu ci dara. Muumin leen. Sa doom day bëgg a dem ci safara si nga di ko aaye, muy jooy ne day dem, nga koy yërëm. Waaye léegi jàppeel jigéen xale boobu rek, wax ji suy jeex. Bul ko juger, bul ko topp, bul xaar mu jéggalu la, neexal ko. Parce que yow ni ngay xalaatee, ñoom xalaatee wuñu noonu. Wax Yàlla dafa garaaw de. Bi Yàlla doon wax ar rijaalu qawwaamuuna, baatu xawmu la utiliser, day dem ba ci xel. Yow li ngay xalaat mu normal ci yow, jigéen xalaatam normal yow noonu. Léegi nag doo jël yow sa xalaat di ko ci juger. Jàppal premièrement ne kii xale la, muumin la, xamul dara, nga téye ko noonu. Nga téye ko noonu. Beneen yóbbante bi léegi la ñëw. Jigéen ñi ñu ne ma wax leen ngeen di gaaw a changer caleçon. Caleçon benn bëccëg doy na ci. Boo doxee ba sa taati tàng, sa cokk yee karaw yi ñaq geeg yépp, simmi ko solaat beneen bu mu fa yendu.
Parce que mën nga ñëw rek mu am envie xacc caleçon bi sex. Oh, bu fekkee ne cokk yi dafa mel ni bu kii délégué, maa ngi lay nuyu te di la ziar. Amar, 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 boo watu dafay métti, dafay métti. Dee leen simmi caleçon yi. Caleçon 2 fan, xaw ma nu ko góor mën a solee ci kër ak àdduna. Ba pare ngeen bon, gis nga seen caleçon bu ngeen ko simmee, terrain yu sew yu ñuul yi ciy nekk. Oh non, jigéen góor tilim na nag. Seen kàpp yu ndaw yooyu noonu la mën a keppee caleçon, ngeen taqal ginnaaw gi yëpp pare sànni. Cim na ngeen di simmi caleçon yi. Caleçon boo ko simmee, normalement sa jabar war na koo mën a muur ci boppam bi nelaw te du am xet. Waaye yéen caleçon bu ngeen simmi, non, seen saw yu ndaw yi ci, oh, caleçon góor musiba la. Ci kanam da ngay gis ay tupp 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 yu weex, ci ginnaaw benn tere, ci boori tuun gi nii benn tere teew. Pour lan? Boo xëyee sol sa caleçon, boo wàccee simmil nga raxas, fóot ba mu set nga denc. Yéen a ngi dégg? Waaye caleçon sol ba guddi nga simmi, xëy solaat dem. Ah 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 ah, bu leen def loolu, bu leen def loolu. Jigéen ñi, fii baax na wala fii baaxul? Beneen yóbbante bi, jigéen ñi ñoo ma ko yóbbante, ñu ne ma xamal leen ne jigéen dafa mel ni xorom ci cin. Bu teewee doo ko gis ni ngay gisee ñam mi ak batanseeg jën, waaye bu manqué ñépp xam ne am na lu manqué. Ku fi amul jigéen ju baax, nit ñi yërëm neen la. Ah wallaay ndeysaan, ñooy xorom ci cin de. Bu la neexee na xeeb leen, waxal lu leen neex, waaye kër gu ñu nekk, wallaay ñu xam ne këram fi. Yéen xam ngeen ne jamono ba may nekk Dakar, bu ma amoon jigéen ju baax ci suma wet muy sëy ak man, wallaay mbir mi du demee nii. Jigéen ju baax teel koo am doo ko rëccu, yéex koo am rek ngay rëccu. Te jigéen ñépp a baax, ça n'est pas ci yow mi ko am noo leen di amee ni. Yow mi bind commentaire bi rek leen ñiy doxat guddi, lu ma ci wax man, doxat guddi ci guddi la bokk. Moo waaye mu naan ma doxat guddi, yow kii nit la. Boobu moom bu dee yow jigéen nga, yéen a ma ko yóbbante, bii moom duma ko wax. Waaye yow nag, yow moom góor nga, doo jigéen. Doxat guddi ci guddi la bokk, nga naan ma waxal ci doxat guddi. Man ma dama lay bloqué de. Kenn du ci wax. Ah, surtout bu fajar, suturaal ma nag, yow it nag suturaal sa bopp. Mu naan doxat guddi, waxuma ci de, waxuma ci de, billaahi duma ci wax. Mu naan ma doxat guddi, doxat guddi duma ci wax, bu fajar duma ci wax, bu subateel duma ci wax, après rapport it doxat bi duma ci wax, yooyu yëpp duma ci wax. Bon, mu naan ma waxal ci doxati guddi. Lii moom jigéen ñi yóbbante wuñ ma ko, yow yaa ma ko yóbbante. Góor nga. Live bi moom bis bu TikTok amee loo xam ne boo ko defee góor du seetaan, yéen pare ngeen ci live bi. Barki Sëriñ Bamba Mbàkke, yéen suma diggante yéen lim nekk TikTok la nii rek moo tax suma groupe bi jigéen moom du ngeen ci dugg moom. Foofu moom góor rek, góor rek. Ba tey maa ngi ci yóbbante jigéen ñi, maa ngi ci yóbbante jigéen ñi. Na ngeen xam ne jigéen bu la nobee mën na la defal lu ne, mën na la nangul lu ne. Su fekkee ne yaa ngi koy kontaan loo, mën na laa muñal lu ne. Fekk yaa ngi koy kontaan loo, mën na la muñal lu ne. Waaye nag bul ko forcer mu bëgg la mukk bay dem ci sëriñ. Bul forcer sa jigéen Ba koy boolee ki papaam ak yaayam ak ki xaritam pour mu nopp la. Bu ko forcer. Su boobaa kilifaam yi la rus, liggéey bee ko jàpp, mais bëggu la. Dara gënta neex nga doxaan sa gel yow ci sa façon ba mu bëggal la sa bopp, ba say caprice neex ko. Non, mbëggeel gu danse ngay am. Kooku bu àdduna yëpp daje woon na ko bàyyil diw, moom du la bàyyi. Forcé baaxul, bu leen forcé. Te mbëggeel dafa am doole, boo ko forcé yow yaay ñuus ak gaañu, sa ndong li toj, ngay écarté di yuuxu naan dafa bon, bonul. Bàyyi leen di forcé mbëggeel, bu leen forcé mbëggeel, na natural. Natural love moo dàq. Xanaa xamoon nit ki boo ko bëggee naturellement day am gel sax, mu leneen am na gel, nga bëggaale gel ba far te fekk bëggoo wujje, parce que danga koo bëgg, danga ko bëgg. Def leen tempo tempo. Il faut faire doucement et il faut douce pour atterrir no mbëggeel. Ba oui, wesh, li loolu. Mbëggeel naturellement, c'est très important. Naturellement fen bokku ci, naturellement def loo mënul bokku ci. Comme di wuti jigéen, di wuti xaalis, di leb, di jox jigéen, bis bu ñëwee nga war a fay bor amoo, dafay métti. Doxaanal naturellement ci ni nga mel. Wallahi mandikat ba sax am na ku ko bëgg, dóorekat bi am na ku ko bëgg, fenkat bi am na ku ko bëgg, mais doxaaneel ni nga mel. Yéen nag da ngeen di commandé maam Fawaat ma kii Serigne Saliou, bu ñu leen livré ngeen livré ñu Cheikh Ahmed Cissé. Mën a fen, mën a saaga, mën a duul, amul dara, amul njëriñ. Te bi ngeen di doxaan da ngeen di mel ni benn Maodo, benn yonantu Yàlla Muhammad, di indi seeni aaya ak hadis naan waaw man góor ñi sa den ma jaaxal quoi, nuñ mën a defee nii jigéen. Yaa mën a duul, yow yaa gën a bon ñëpp. Moytul leen ma góor guy doxaanee aaya alquran ak wax la sirra yonantu bi, dafay fen, waxul dëgg. Góor guy doxaan di indi ay aaya ak naan la rasulillahi suñ saga bi, surtout su dee ñoom loofa Gambien ni ne ko suñ saga bi rasul meen moo ñu jàngal, xam jigéen dañ ko war a respect. Dañuy fen, dañuy duul de, dañuy duul. Ba pare nag doxaankat dëgg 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 fajar la lay woon naan la bébé yeewu nga julli fajar, dafay fen, dafa demoon sawi elbate ko di xool TikTok ak yi kii bi message sale la di la nax lay, day duul de, dafay fen de, julliwul fajar de. Ah, lu tax waxul la julli tisbaar? Fàtte na ko di, mais daf la bëgg woon importance. Su ko defee nag nga toog naan ndeysaan moom fajar la may yee, lu say yéen lan la fajar la may yee dina tax nga nopp nit ki mu naan fajar la may yee, kii di fajar. Yéen a doxande yow. Ba ma déggati fajar la may yee rek, fajar la may yee mooy lan? Moom dafa demoon sawi, ëlbatiku message la, daf lay nax. Oh my God, kañ ngeen di dégg? Ah, du la musa wax kañ dem julli ji gée. Mu ngi seetaan football timis ak gée, mu ngi seetaan Ligue des champions. Danga koy woo doo ko jot, du la sax bëgg a wuyu, nga di ko fatt. Mu ngi togg ak xarit tamit, football baa ngi neex. Bu paree nag la lay téye ci ligne bi nag. Doxankat day wàññi baatam di prononcer, di la wax ay rêve. Gaan affaire yi dëgër, mais bon, affaire dafa yàgg quoi, dafa am benn affaire bu ma doon xool, mais ñaanal ma ci. Lan lay ñaan? Dama xam looy ñaan. Non, man doxaankat yi foog ma jëlal leen benn live spécial, wax leen feem yi ñuy doxaanee, nan la ñuy doxaanee, pour yéen tam ngeen am xel. Waaye mel ni Mado moom boo ko doxaanee na ko billaay dama la bëgg, billaahi wal kitaab, mu ne ay Cheikh Ahmed kii waat na. Lan mooy waat? Lii di Ndeya, lii di Mado, lii di Kati, seen xol yi ñoo gën a ñàkk jom ci Sénégal, ñoo gën a neex a doxaan. Ñoom ku ñëw ñu foog ne dëgg nga wax. Bàyyi leen seen xel, bàyyi leen seen xel. Ba tey ci yóbbante jigéen ñi, jigéen ñi ñu ne naa leen wax ne ni leen Yàlla bindee ñoom mooy boo leen toppatoowul amuñ ci ruus, amuñ ci kóllëre, amuñ ci kersa, amuñ ci masla, Dañuy wuti keneen ku leen di toppatoo. Dañuy uti keneen ku leen di toppatoo. Loolu na leer. Benn ñu bala jël seen bopp di toppatoo seen bopp, nice. Nga di leen wëraat jooy ba wadd te dootoo jot yow. Duñ la tegalati, dootoo gisati seen taybaas, ajala tuñ la, yëkkati la tuñ la. Dañuy liggéey di faj seen soxla. Xaar sa morom bu ñëw mu prouvé te lañ la mayoon yow duñ ko may sa beneen morom nag. Jigéen benn sens rek la am. Benn sens lay jox benn góor rek, ku ko gañe yaa xam, ku ko perte góor jëppay perte. Te maa ngi leen di yëgal ne jigéen ñaa leen ëpp wërsëg, ñoo leen dàq liggéey, dàq leen a liggéey, gën leen a xam liggéey, mën a dajale xaalis. Ñoom dañuy am teg natt, natt bi yëpp dajee ñu xam lañ say def mu am soxla. Yéen lu ngeen am sañcee ko, doxaanee ko, dem tukkee ko ñëw. Ay duulkat yu amul rêve ngeen. Yéen góor ñi lay wax, ay duulkat yu amul benn fayda ngeen. Ñeenti gel nga dajale leen, ku ne nga mosal ko 100 000 francs, 400 000 ci weer la. Gel bi moom sax 100 000 lay dajale ak 100 000 am ut lu mu am. Bu ngeen demee 5 ans mu wàcc la ci suuf di dawal oto, nga naan ko gel bi maa ko doon kepp quoi. Bi ngay ñàkk fayda nga ko doon kepp, mais moom bi mu amee jom mënatoo koo kepp. Ay duulkat sans rêve. Dangay am benn 400 000 francs nga may ko ñeenti gel, ku ne 100 000. Ñu ñëw seet la, jox la benn suuse bu baax, nga daanu yuuxu, ñu jël sa 100 000 dem. 100 000 yooyu la ñuy boole ubbi ci bitig di ci dawal oto romb la. Nga naan gel yi gëmuñ dara quoi, xaalis rek la ñu gëm. Mais yow bi nga leen di tëddee gëmoon nga dara yow mbaa? Yow it bajo rek nga gëm di. Yow bajo nga gëm ay bàkkaar, ñoom xaalis leen gëm, ñu ngi defal seen bopp kay loo ci mënati. Àdduna size la, comme bi muy ñàkk la tolloo woon ak yow am na léegi, gëmal Yàlla xam ne du sa morom. Mu ko mu tax góor boo nekkee ak moom romb ko avancé sos ak yàq dara, bu ngeen amoon photo mu commencé wane vidéo audio naan gis nga nii la ma daan audio temps la woon rek. Ah, ñu ngi leen di yëgal ne classe la woon, récréation jot na, dem neen. Yow man may wax jigéen ñi nga fay jaay Netflix, demal. Xam nga ku la ne fii ñun dañoo soxla Netflix, man rek Netflix la, bët bu set ak série boppam nga topp ñi 1500 Netflix Netflix, man rek Netflix la. Chaque jour ak épisode bi may joxe, chaque jour 2 heures de temps, du soof du boorin, ku toog du bëgg a dem, bu temps bi jeexee may dem, nit ñi di siisu. Man maay Netflix. Netflix nandite mu ngi nii, topp ñu Netflix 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 ci biti. Kii lu ko daal tey man maa ngi indi série Netflix nettali jigéen ñi, mu ngi neex ba bëgg a dee, nga topp maa ngi Netflix Netflix. Gis ngeen jigéen ñi ñu ne ma xamal leen ni gis nga ñu ne ñoom buñ la nobee dëgg dëgg dëgg, mbëggeel gi di dëgg, pour laaj la xaalis sax dañuy rus. Gisoo jigéen dëgg bu la nobee bu leen laaj ci kaf la koy ñëwee, waa bébé doo ma jox lii, ay yow nangam, pour ñëw sérieusement may ma nangam, den koy rus parce que mbëggeel gi ñu la bëgg moo tax dañuy rus. Yenn saa yi jigéen am soxla bañ la ko wax, surtout boo koy doxaan, mais ñoom nag ndeysaan xam nga nuñ koy waxee seen xol. Moodu Anta bàyyil di jënd àndalaa buri xale bu em ni yow, munoo katt Gàmbi ba doyal ñëw Amérique bugg a katt àndalaa buri amut, bàyyil ba suba nga ñëw. Damay waxtaan ak jigéen ñi. Saa yoo ma wooyee jëluma la nga fekk ma ci live bi, àndalaa buri am na. Nabiya Sow kaay jël Moodu Anta, bëgg na góor jigéen torop, àndalaa amul, demal ba suba. Yow moom doo client bu am sutura, moo tax duma la sutura. Yow am nga ñeenti doomi biiral Gàmbi, ñëwaat Amérique di naanaat àndalaa buri, foo jëm? Gis nga boo fi biiralee tubaab bu la child support jàppee di nga xam ne sa koy boobu amul njëriñ, ñàkk jom. Mu naan jaay ma àndalaa buri, jaayuma la, amul. Wuy leen ma fii yéen. Dama ne jigéen ñi ñu ne buñ la bëggee dëgg pour laaj la xaalis sax dañuy rus. Kon li ma leen di wax mooy boo dee gentleman la, bul xaar sa jabar di la ñaan. Ndax jigéen ji la bëgg boo ko defalee dafay toog, boo ko defalu dafay toog ndax mbëggeel gi. Waaye fexeel di ko may ndax toog bi baax. Dee leen maye, dee leen maye, bu leen xaar ñu ñaan leen, maye leen.
Li gën a bon nag mooy di joxe dépasse, di fay luyaas, foog ne yaa ngi yor sa jabar. Kër gi nga yor, yoragoo sa jabar. Sa jabar xam nga kañ nga koy yor? Boo defee sa wareef yépp ba mu jeex, jox ko dépasse ba mu jeex, la nga koy jox l'argent. Bu dee 200 000 par mois, 200 000 nga yoree sa jabar. Bu dee 400 000, 400 000 nga ko yore. Bu dee 1 million, 1 million nga ko yore. Waaye jox ko dépasse bu mat, loolu du yor sa jabar de, loolu yor sa kër la. Kër gi ak jabar ji du benn. Ndax la nga ko jox mu defar noonu, imaginel bu ko mindaan waroon a def, ñaata ngay fay mindaan bi? Yor sa dépasse ak yor sa jabar du benn. Góoru Gambie ak Sénégal foog nañ na dépassé mbir ma. Yéen jéegi Amérique yi moom ndeysaan, yéen a am jom te ñàkk sens. Jéegi Europe yi,